Ngeen jëf. Ku sàkku ndungu wala fi ne sa ndungu lis. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne lii ram bu yeggee ci ñag bi guléet la nar a doon ci taarixu politique gu Sénégal. Ubbil yéenekaay bi. Bi Sénégal de Sénégal ba léegi, journal bi nee nañu ñoo ngi fi soog a am ay élection législative yoo xam ne opposition bi nar na caa amee lu ëpp 50 député ci seen liste majoritaire. Intercoalition Wàllu Yewwi def nañu lu rëy seen digg pouvoir bi. Journal bi di laaj ndax présidentialisme gi duñ fi doxe freiné ko, majorité mécanique gi ñu doon faral di dégg ci Assemblée nationale yi ndax du fi jaare jóge fi. Yii yëpp ay laaj la yu journal Groupe Futurs Médias bi xëy samp. Waa Benno Bokk Yaakaar ak li ñuy dund bu doon ñu ñuy dàq la, Sud Quotidien nee nañu sës nañu rëkk ci miir bi jamono ji, ndax xawoon nañu fee lot ci élection locale yi fi woon janvier, élection législative yi ñëw ñu gën a laati kaaf. Le Quotidien bind ci xëta mu njëkk ne Benno ak intercoalition bi, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi xëccoo majorité bi di taf ci sa côté. Ci diwaanu Kaolack moom, waaye Yewwi Askan Wi nee nañu duñu nangu ñu leen di xañ la ñu fa liggéey, ba xamle nañu ne bu résultat définitif yi génnee jox ndam li waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom danañu def ab recours. Podor gi ñu doon wax it ne titre foncier bu Macky Sall la, Le Quotidien nee nañu bu doon ab pàkk la, nañu jàpp ne am nas lëf lu ca fell lu opposition bi dagg dëkkee. Ki dëkk ci politique dëkkee politique di Abdoulaye Wade, Le Quotidien nee nañu mi ngi ci 100 at yu manqué 4, macha Allah. Waaye bi ñu génnee ci wotey député yi ak fi kaa yi toll, moom maître Abdoulaye Wade mooy maître du jeu, ne yu bari ci moom la aju. Ñu àjji Walf Quotidien mi xëy di ñu wax ci xëta mu njëkk li yàqal Macky Sall ba tax ñu bari ci askan yi wan ko ginnaaw ci élection législative yi. Yéenekaay bi nee nañu njëgu dundu gu seer gi ci la bokk, transhumance gi mu daganal ci réew mi ci la bokk, waxi troisième mandat gi mu waxul lu leer it ci la bokk. Le Vrai Journal xëy bokk gis-gis ak Walf Quotidien. Moom yéenekaay bii di Le Vrai Journal mi ngi ñuy wax ne bu dee bilan matériel, Macky Sall am na ci lu wér ci réew mi, liggéey na fi lu rëy, ne stade ki train express régional ki BRT ak yu ni mel, lu ci nekk Macky Sall def na ko fi. Waaye yi ko yàqal ba tax ñu bari waxatuñu dara ci moom bokk na ci njëgu dundu gu seer gi, campagne contre troisième mandat gi ko gaañi tegal, démocratie gi ñu bari jàpp ne dafay dellu gannaaw ci réew mi, transhumance gi mu nangu, bakkan yu bari yu rot ci réew mi te ba léegi leeragul, administration réew mi ñu politisé, scandale d'état yi ñuy dégg ci réew mi ak malgouvernance gi ñuy ruumandaat ci réew mi. Tribune ne ko moo taxit fii ci département bu Ndakaaru moom, waa Yewwi dañu fee toroxal waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar it ñu bennoo ñàkk kees ca diwaanu Mbàkket, nañu xam xel ne yëf ya moom rëcc na leen, waa Wallu teg nañu ca loxo. Le Témoigné nañu keroog ba ñu génnee ci élection locale yi, Bennoo ñàkk fu bari, ci la ñu gisee Macky Sall muy wër di débauché waate, waaye malheureusement ci moom ñëmu jëli ñëpp taf ci boppam ay xotti kese lañu indi lu ñu ko tus. Témoigné tegal ñu ci ne ñu bari ci gaayam yi bi ñu perte élection locale yi dañu doon wax naan danañu def remontada ci élection législative yi, waaye dañoo far tar xiis ba julóot. Walf Quotidien mel ni ku naan ko du ñëpp nag, ndax kii di Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, remontada gi mu digge woon ca Kaolack def na ko ci élection législative yi. Moom Pape Mademba Bitèye fayu na ba wis gaay. Libération nañu ca Podor ak ca Matam it gis nañu ne la fa woon wonneegul. Waa Benno Bokk Yaakaar dañoo raafale yëf yëpp tëye ak score bu jéggi dayo, score bu rëy, làpp yu miti tatar la fa waa kër Macky Sall yi làpp ñi ci opposition bi. Tribune nañu fële ca Mbuur, bu dul woon ak Maguette Sène, lambay dana fa ñaaw bu ñuq ci waa Benno Bokk Yaakaar. Maire Malicounda bi di Maguette Sène moo sauvé mouvance présidentielle bi, moo ñëw tas yaakaar yi opposition bi amee woon ci gagné diwaanu Mbuur. Waaye Yewwi Askan Wi leen toppoon dar leen nepp dar manko, Benno Bokk Yaakaar rawee nañu leen fa 3600 voix. Mu di lool yéenekaay bi gis na ne mbir la moo xamante ne ji dafay dëggal ne kii di Maguette Sène, maire bu Malicounda, directeur général bu kudd, mooy dallin pëng politique bi ci Petite Côte ba. Ci beneen côté, Tribune mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne tey la conseil des ministres bi njëkk ginnaaw élection législative yi woon keroog. Macky Sall mu amee mbetteel ak yaakaar ju tas moo war a jàkkaarloo ak i ministre am yu doon xëccoo te ñàkk, ay ministre yu ñu duma ba ñu ne waale ci élection yi. Lu ñu ñàkk nag ci élection yi, journal Tribune jàpp na ne arrogance ak ñàkk njëriñ moo leen ko xañ. Mbagnick Ndiaye, ministre de la République ba woon ni ci xët mu njëkk Vox Populi, résultat yi tukkee ci urne yi Macky Sall da ko war a xool bu baax, càmbar leen biir ak biti. Mbagnick Ndiaye ne ñi nga xam ne ñoo ko dar moom Macky Sall nekk ci wetam te amaluñu ko benn njariñ, mel ne ci moom feebaru Ebola, ñoom ñëpp la Macky Sall wala raxas ba ñu set. Seetlukat di observateur yi ñu yabaloon ci réew mi ngir ñu saytu ci élection législative yi, Soleil national mi ngi ñuy wax ci xëta mu njëkk li ñu fi gis. Yéenekaay bi nee nañu muy observateur yu CEDEAO yi, di yu francophonie ak yu Union africaine yi, ñoom ñëpp àndandoo nañu maase ci ne élection yi ni mu demee ci réew mi gonga la. Sénégal nañu waaye nag terewul mission bu CEDEAO ñoom ñoo ngi tegaat acteur politique yi ci réew mi ci seenub ànd, sàkku ci ñoom ñu bañ a gaawante di joxe ay résultats te toog déglu ñi ko war a def. Ñi ko war a def di Commission nationale recensement vote. Soleil national mi ngi ñuy wax ne gën koo yàgg fii ak àjjuma ji di ñëw, mu di ginnaaw suba, dinañu siiwal résultats yi.
Seen parfum.